الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من بعد ومجنون رنا شكر الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من بعد ومجنون رنا شكر الذي بالكاف والنون ماذا يفعل من بعد ومجنون.
Ndax ni nga ko waxee rek, ñoo bokk lépp, démb la woon, tey soog a ñëw. Dëkkin wi jige woon na lool, waaye it noonu la xol yi jige woon. Kon nag jàpp naa ne bu ñu demee ba dëkkin wi soreet, xol yi war nañ di yëkkante. Te it génn woon sa bopp ci benn côté. Waaw, kon ñu nit lépp loo xam ne xew nañ ko te muy liggéey, muy nuru lu nekk liggéey Sëñ Tuubaa, dinañ la ci yëgal, ndax ci loolu gis nañ ni ci ngay dox. Waaw, ban nekkee kër Serigne Saliou dañ la caa tudd. Tey jiit bi ñu ñëwee fii, ñu leen fi njëkkee ba noppi, bala ñoo dem fenn yëgal ko liggéey beeg tolluwaay bi, mu ñaanal ñu ci. Waaw, tan fekk koog jàmm tey yow it.
Si ñaan den si ñaan ba noppi ànd ko
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, kon daal noonu la demee.
Ndax wàcc dara nee nañ si ñaan rek nga tàllal ay loxo ñaan si rek, yaakaar naa benn gerte buy tàggoog ngooñ gooñ ba du am. Kon dañuy ñaan ba noppi ànd ak yéen, ànd ak yéen liggéey bi.
Ànd ak waaw, kon daal mi ngi noonu. Jërëjëf, sant nañ bu baax, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér ci barke Sëñ Tuubaa, ñu yàgg ànd liggéeyu sëriñ bi ci barke Cheikh Al Khadim.
Yal na leen si Yàlla, Yàlla nanu si Yàlla defal ndam, ndax su ma nee yàlla na leen si Yàlla defal ndam, day mel dañ see génne suñu bopp te fekk sa lan bokk. Kon Yàlla nu Yàlla defal ndam ci liggéeyu Xelcom bi, ñu yàgg koo teewe. Fas nañ ko yéene ànd ak yéen bu nu fi Yàlla bàyyi, fas nañ ko yéene ànd ak yéen tam yàgg lool, tam yàgg lool, te sëriñ bi nangul nu, ñu feddali kóllëre gi suñu diggante ak yéen ci biir ak ci biti. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Loolu si sel daan du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Waaw, moo tax daal jàpp te ni képp koo xam ne rek am nga cib cër, dana la ci jox sab cër ba nga gis sa bopp. Ndax wax dëgg Yàlla démb démb rafetoon, moo tax tey lii ñu sañ ko. Waaw, wax dëgg Yàlla lu mu fi mësaa indi ci yéer lu mu bëri bëri danañ koy defaral ba neen ko bëgg ñu indiwaatal na ko. Waaw, kon nag jàpp naa ne ñun suñ lépp seen lépp la. Waaw, moo tax it lépp loo xam ne rek dañ koy def tam ni liggéey Sëñ Tuubaa, dañ ñëw ba ci yéen jëm ko ànd ak yéen. Waaw, moo taxoon tey ñu ni daal nañ jël sunu oto ko defee wër ci dëkk yëpp nga xam ne daan nañ seq ak ñoom lu baax lool.
Yëgal leen liggéey bi fi ñu ci toll. Waaw, buñ ci mënee ànd ak ñun ñu ànd ko ak ñun. Waaw, loolu daal tey moo waraloon sunub jotaay ñëwoon nañ fi ñëw.
Ndax moom da ko bëggaloon boppam lool, doyloo woon ko ci lu bëree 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 bëri. Sëñ Saliou moom kenn ku ne xam ne digganteem ak Sëñ Aliou, ba ci Sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy kilifa ak dëkk bi, kenn ku ne xam ne digganteem ak Sëñ Saliou. Waaw, ndax Xelcom moom Daaru Rahim bi yàgg nañ caa dem ay at yi at yi at yi at. Xayma bii rek ngeen gis yi man maa ko daan def Xelcom. Waaw, maa ko daan def Xelcom ñu ngi fii at mu jot fa lañ daan nekk. Bëgg gi Sëñ Saliou nag moom mënu ma leen ko wax moom, waaye bëgg gi moom am na lool, mu ko bëgg lool lool sax, mu ko bëgg lool. Loolu la Yàlla dogal. Sëñ Saliou moom ñëpp a ko bëgg, waaye rawati ndaw ñi. Moom ndaw ñi rek la fi nekk lool, ndax li mu fi defar kenn xam nu mu toll. Kon da ngay xam jamono ji li mu doy waar doy waar doy waar yi bu Sëñ Saliou ñëwutoon rek kon dana gën a yéeme. Da ngay xool li mu fi def ci ay daara, li mu fi jàng ci ay xale ak li mu leen yare ak li jamono ji doy waar. Da ngay xool bu Sëñ Saliou defutoon lii, kon sëñ jamono dana doy waar lool. Waaw, day royukaay bu wér a wér. Di ñaanal sëñ Cheikh tam suñu borom yàggal ko te wéral ndax sagu sëñ bi la lool lool lool, royukaay la tam bu baax a baax. Gërëm nañ leen daal bu baax a baax, sant nañ leen bu baax, fas yéene nañ daal ànd ko ak yéen bu baax a baax. Buñ ci eggee incha allah rabbi, buñ ci eggee incha allah rabbi, dañuy fexe ànd ko ak yéen bu baax a baax comme niñ ko daan defee. Lii moom ab soññee la, ab fàttali ko la diggante mag ñi fi nekkoon. Te Sëñ Saliou moom kenn ku ne xam na ni mu meloon ci réew mi, adduna bépp laay wax sax, rawati yërmaande ji mu amoon.
إن زاء من به
Yaatal gi rek moo ci am solo ngir na Sëriñ Saliou waxoon, jëwriñ ñëw na ci. Kon loolu ñun bu ñu demee ba yegg foofu war nañ mat nañu yaatal, te bëgg nañ ko ànd ak yéen ci lépp, moo xam du yem sax ci Xelcom ji, waaye bu ñu sañoon bépp liggéey boo xam ne si liggéey Sëriñ Tuubaa la, ngeen xam ne ndax yaakaar nañ ne buñ nekk daara Sëriñ Saliou foofu mën nañ ko jàppe kër Sëriñ Tuubaa. Te it liggéey bi war naa gën a mën a yaatu ba yegg si foofu, duñ yem ak yéen ci Xelcom ji kese, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom mën nañ ko gën a yaatal. Looloo tax jëwriñ ne ñu xëy ñëw mën a yaatal liggéey bi, jokkoo ñi nga xam te ñooy kilifay dëkk bi, waxtaan ak ñoom ci liggéey yëpp, ndax ba ngeen koy def yàggoon na muy di ñu fóotal, di ñu taxaw ci wàllu ab donga ak ki ko tane. Wax dëgg Yàlla am te loolu réccuwuñ ci dara, te it loolu suñ fierté la ñuy dellusiwaat ngir di àndaat ak yéen liggéey bi. Ñu ngi jéggalu baax kàddu yi, di la ñaanal yow it yan bi nga xam te yan nga ko ci dëkk bi, suñu borom bi woyofal ko, waaye may la kàttanu goo ko mën a yeggalee te lépp tegu ci yoon ci barkeb Serigne Saliou.
Aussi di rafetlu wax dëgg Yàlla am seen tànk ngeen ñëw fii. Dëgg Yàlla am aussi comme ni ngeen ko waxee rek, Xelcom moom yaakaar naa ku ñu ci wooye aussi ñun yaakaar dañ ciy soññ rek. Ñun yaakaar naa ñun Xelcom moom suñu Xelcom ñun ñëpp la, kenn ku ne am nga ci yéene. Kon nag suñ gisee tey ngeen ñëw tànk ay tànk ñëw fii bëgg yaatal na da nga bëgg ñu ànd bokk liggéey bi, aussi dañ ciy am cawarte bu baax a baax. Aussi dinañ ci fas yéene def suñ kéemtalaay kàttan liñ ci mën incha allahu rabbi, ànd ko ak yéen ci liggéey bi incha allahu rabbi. Comme nag xëy na da ngeen ñu xaw a bett, fu ma sañoon sax ba ngeen di ñëw bu ma ko teeloon a xam daa fi ànd ak ay kilifa ñu toog ñu fekk jataay bi mel nii, xam lu mel nii na gën a baax. Waaye nag bu soobee Yàlla dinañ jàllale communication bi, fas yéene ci takk suñu laxasaay ànd ci ak yéen liñ ci mën, ndax Xelcom yaakaar naa kenn waru ci soññ, ku ci soññ dañ la war a fekk. Heureusement kon bu ngeen ñëwee ba fekk ñu ci woo ñu ci mel ne ci dañ ciy sawar ci mel ni kaa ñu ànd bokk liggéeyal Sëñ Tuubaa, yaakaar naa mbégte la, fierté la ci doomu aadama yëpp, kenn waru.
Incha allah rabbi dinañ ci fas yéene lu ci man danañ ko ci def, danañ ko ci jàllale, ànd ko ak yéen incha allah rabbi ba liggéey bi macha allah li ñu ko bëggee Yàlla def ñu am ci lu ko wees suñu njort. Di ñaani suñu Yàlla suñu borom jàppale ñu aussi ci barke Sëñ Cheikh Saliou xam ne moo tax ñuy liggéey ba lépp luñ ci bëgg wala lépp luñ ci mébét rek Yàlla suñu defal ñu am ci lu ko suñ kii lu ko suñ njort incha allah rabbi. Yàlla baax na. Xam nga nag c'est-à-dire da ma bett moo tax, waaye wax dëgg Yàlla bëggoon naa it aussi bala ñoo wax jotaay bi mel nii ñu ànd ak ay kilifa ñu gën ko mën a seeral, ñu gën a mën a seeral jotaay bi incha allah rabbi. Te Yàlla baax na, comme c'est la première fois, yaakaar naa bu beneen yoon bu fi dikkaatee dana demee neneen, te bu soobee Yàlla danañ ci toog su sox suñ taal sol suñ daal sol suñ wéy dox ci def ci wax ci li ci man incha allah rabbi.
Teñ di ñu ñaanalal njaboot gi rek ñu man di am jàmm ju ànd ak wér, am lu leen di yóbbu ñuy dem ak a ñëw, ak wér guñ fa demee di liggéeyal sëriñ bi rek ba baax nu fiy jógee. Loolu rek moom la ñu bëggoon a waxaat ci affaire bi.
Jërëjëf, waaw, macha Allah, am na solo de. Mu mel ne waaw
Waaw, kër gi mii nag na mu tuddati Moodu Ñing itam ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax, ndax jawriñ bu matee jawriñ wàcc na, ñamu àndal di liggéeyal sëriñ bi it mat ñu topp ci jawriñ wàcc nañ.
Ñing Moodu Ñing.
Ñoom ñëpp maa ngi leen di boole cant gi. Yal na Yàlla defal leen fan wu gudd wu ànd ak wér ci barke sëriñ bi bi jaay rasul.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf waay, defal ñaan incha Allah.
Waaw.
Defal leen ñaan. Ñu fàttali ne ñaar.
Lu nit ñi mën a jëriñoo lay doon. Waaye liggéey bi moom le 25 lay doon, muy 25 ci weer wi ñu nekk, ñu koy amale fële ci Touba Xelkom. Waaw, di ci sàkku teewaay ñëpp. Moo waraloon tey suba bi ñu fi dikkee, bi ñu waxee ak Baye Gora muy nan demaat ba ginnaaw takkusaan, buñ dikkee fekk waa dëkk bépp dajaloo, bu ko defee buñ ko mënee, buñ ko waxee kuy demee dina ko mën, dina ko yóbbaale. Moo gën moom mu ñu wax ko mu yem ci moom képp.
Mën naa am nam ko mën a jotale dëgg-dëgg, mën naa mu xaw a manqué tuuti. Waaye liggéey bi nag moom comme ni ko sëñ Sidi mi waxee rek, noonu rek la. Liggéey bi sëñ Tuubaa la rek. La jàpp naa nag liggéey bi sëñ Tuubaa moom képp koo xam dala caa woo ku ne dalaa bëgg dimbali. Ndax la sëriñ Sall doon wax ne naan du ma fekk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal, ànd na ma ak ñëpp.
Lu dul sëriñ bi. Kon nag bu ko defee Xelkom gii nga xam ne jub si na, mu nekk la 25 ci weer wi ñu nekk, ñu ñaar fan ak juróom ci weer wi ñu nekk, ñu awal fa amab liggéey. Di leen xamal ne yéen waa dëkk bi, waa Day Song gii Touba, di leen xamal ni seenu buntu kat ci liggéey bi ci sa Xelkom ci waa Ngaabu la. Ndaxte wax dëgg fa Yàlla ñun bu Xelkom gi terusee lépp lu war ci ay jumtukaay, moo xam muy rodo, fourchette, ba ci kibéeri ventrol, ay xotti saako, ay oto yu mën a dem yëpp dinañ ko lijjanti. Bu ko defee nag loolu nag moo yemba liggéey bi, ndaxte liggéey bi kat ba badal maanaam badal li nekk dafa nekk lu yaatu loo xam ne ni maanaam ay loxoy kese da koo defut, mbooloo mbooloo koy def. Te it nag bu fekkee nag dañoo bokk penc mi, ñu jot ndigal, faaw ñu ñëw yaatal ko. Dëgg la nag ba ñu waree ñëw yàgg na, waaye te lu jot lu ne day yomb.
Nuyoo bokk yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi yëpp ak ñii fi sëriñ bi yebal, ñu ngi wax ne danoo jébbaloon sunu kàddu di Mamadou Ndiaye mii di sama rakk topp ci man, ak Alhaji Ndiaye mii di sama doom, ak góor mii di sama nijaay, maa ko mag waaye mooy sama nijaay, kon ñooy sama kilifa. Waxoon naa leen lu ngeen di wax du benn, waaye moom moo xër rek mu ne ma na nga ñëw teew ca, daañu fi ñëw bu tàkkusaan. Ne loolu mu waral ma teew si, waaye joxal naa leen sama kaddu, ñoom ñoo am kaddu gi, ñoo amee woote bi, ndax mënatu ko ma day mbooloo dégg koy dégg da cee baax te nopp yi daa wàññiku, tànk yi Yàlla téye ko tax nañ doon war a doxee melatu ni loolu donc ne amuñu benn gànt. Kon nag ñu ngi sant dëkk bi ndax ñoo yëkkati dëkk yëpp teg ko ci sama loxo ci wàllu diine. Xamuma dara sax, waaye nag mu doyloo ma rek, ma ma di ci gàtt gàtt wax bu ne ba àgg dem nag ba ak mag yóbbu ma ci ne du ëpp du dara, dama mag rek, dama magal. Kon nag loolu sant Yàlla la lool.
Bi ni mu ko waxee rek, du ñàkk xam-xam, lu ñu xam te di ko topp ci lu baax ci moom mi lañ ko jëlee. Kon nag noo ngi koy ñaanal aw fanam gudd lool. Ba ngeen ñëwee fekk ma ci garab gi wax ma ko, laa leen nun de santati nañ Yàlla. Gannaaw saam sëñ Tuubaa saam nañ ko, saamaale nu ci, boole nu ci, loolu rek doy na lépp. Waaye nag loolu doyuma, nañ nekk bañ julli takkusaan, ndax ñu ma gën rafetam xel ñoo fe ne foofu te noo bokk dëkk bi te kenn yóbbul sa morom dara, te dëkk bi benn dëkk dong la, du ñaar du ñett. Buñ jullee takkusaan ba génn, yaakaar naa da ngeen fekk ñëpp la ma leen waxoon, yaakaar naa ne am na. Kon nag war na noo sant Yàlla bu baax te feddiliwaat sunu laxasaay, ndax liggéey Sëñ Tuubaa kat kuñ ciy boole wàccuñu la gannaaw, am nga yaakaar it nag. Jigéen ñi ñoo daan fóot mu teen bee fa lañ ko daan fóote, ñoo daan wut li koy setal lépp, setal ko ba mu set, ñu def ko ci ay saako takki sari delloo ko. Boobu sëñ Anta Mbàkke fi nekk.
Te it Xelkom moom dañ ko namoon namm goo xamante ne bii am na sax ñuy rocciku di dem di ànd ak ñeneen di dem ndax nammaguñ ko namm. Yaakaar naa buñ ci àggee day na ngeen fexe daal lu jël si nit ñi rek. Man daal loolu laay wax. Gone yi nag dañoo dem ci tool yi, waaye kii seen jëwriñ nga xam ne moo jiite daayira bi sama rakka, danaa ko wax mu yaatal ko. Jigéen ñi itam altine laay def bu jot, maa ngi ñoom ñooy daje ci kër Sëñ Tuubaa gi. Su nawet bi jeexee ñooy def alxames, ñoom itam dinaa ci waxtaan ak ñoom. Koo xamante bi loo ci man nga def ko ci. Ndax kat ñun sëñ Saliou man 95 lañ sos suñ daayira mi kër Sëñ Tuubaa gi, ci lañ ko taxawal. Daal di tàmbali di yëfi daayira dem di ziar yi sëñ Saliou. Benn bis ñu fekk bi ñuy tàmbali dañu woon nañ wër kilifa yi ne fii comme nii ngeen koy defee rek. Dem nga bu dem ba sëñ Anta, sëñ Anta daal ne ma sëñ Saliou day man damaa waaj fii kër gu ma am Touba di ko bëgg a tuxu di ko tabaxi. Ba may dem di ne naa tàggu sëñ Saliou, sëñ Saliou ne ma sëñ Anta demal toog Ngaabu, dinaa la fekk ak Touba. Nee na loolaa ko war a mu tourné waat dellusiwaat lam naroon tabax Touba mu tabax ko fii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, kenn ku ne ñu ngi leen di nuyu ci turam ak ci santam. Tey nag ñu ngi fii Ngaabu, ci fii nga xam ni mën nga ni sunu ndaw gépp fi leen ko defee, muy Ngaabu Sëñ Saaliw. Tey nag ñu ñëwoon fi doon wër mboolem dëkk yi nga xam ne ëmb na Ngaabu gépp. Tey jii kii ñu toogal nag muy Baye Ibrahima Diop, kër gii ngeen di jàkkaarloo ngeen di gis ni mel na ni daanaka kër gu nu miin la. Ni ma ko waxee léegi rek, mel na ne benn néeg la ci Ngaabu. Ndax jàpp naa ni moom fii moom ku xam ku mas a jaar fee rek xam nga ni mu demee, ni mu demee waa kër gi. Waaw, kon nag jàpp naa lépp loo xam ne waa Ngaabu ngi koy sumb wala lépp loo xam ne waa daara Ngaabu ñu ngi koy def, war nañ leen cee boole. Ndax it bi ñu nekk ci daara ji, suñu mbir ak seeni mbir, suñuy mbir leen rek la woon. Waaw, kon nag looloo taxoon ñu doon leen yëgal liggéey bi ak tolluwaay biñ ci toll. Dina xamal dañ fa am ab dal, te Xelcom it wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ni day laaj jàppale, day laaj jàppoo, day laaj xel, day laaj it doole, day laaj it génn ay koppar def ci. Waaw, moo taxoon nag tund wi wër Ngaabu gépp tey ñu ñëwoon di ko wër di leen yëgal liggéey bi. Ndax leen ko waxee léegi rek ci dàgg. Waaw, wax dëgg Yàlla bi ñu nekk ay tuut tànk ñu daan jël suñu yére di leen ko jox ngeen koy fóotal, te loolu sëriñ bi rek taxoon ngeen koy def.
Sant Cheikhul Khadim, di ñaanal Sëriñ Mountakha Bachirou mu yàgg fi lool te wér, ak sëñ Amdi Khady xalifa général des Baye Fall. Di ñaanal ci sama sëriñ, Sëriñ Dame Lo, moom it mu yàgg fi lool te wér. Ah, wax dëgg Yàlla li ngeen di tànk yi ngeen dox de, su ngeen ma ci wooyee naa leen wuyu maag waa kër gépp wala waa mbaag waa dëkk bépp, ndaxte ñun nuñ mel sëñ Saliou la. Dëkk bu taaroo sëñ Saliou la, dëkk bu jagee sëñ Saliou la. Kon nag ñun ku ñu woo ci sëñ Saliou, wax dëgg Yàlla suñ la ci si duñ gor. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon nag fii ci ñun, nekk tuut tànk nekk ci daara ji. Ah, Yàlla boole ñi boole ci kër gi, boole ngeen kër gi, ngeen xam lu ngeen doon ci kër gi, ñu xam lu ñu doon ci yéen. Ah, loolu ak cant Yàlla la, loolu ak boole suñu borom la, boole sëñ Tuubaa la. Loolu nag lu jar a sant la, parce que yéen fu ngeen dugg moo gën fu ngeen duggut. Waaw, dong yi moom fu ñu jublu moo gën fu ñu jubluwut. Waaw, la sëñ Saliou doon wax rek ci dëkk bi. Waaw, dégg naa doon fi wax benn dong ne ko man Ngaabu moom xanaa xamul ne Ngaabu ku ma yaakaar rek laa fa yóbbu, ku ma waaw ku ma amut ci moom yaakaar du ma ko yóbbu Ngaabu. Moom loolu moom dégg naa ko ci sëñ Saliou moo ko wax. Kon nag la tax mu wax ko moom moo ko xam. Waaw, di indaale nag kàddu cant ak borom dëkk bi. Moom it wax dëgg Yàlla ku bëgg sëñ Saliou la, ku bëgg sëñ Tuubaa la, ku bëgg lu baax la. Mooy sunu chef du village Moussa Malo Diouf. Waaw, néewu fi nag, waaye daanaka mën naa koo wax, mën naa koo teewal, ndaxte moom dama koo won. Waaw, da ma man it ma jàpp ko lool, muy sama baay ju sës ci man rek tërëku ma. Wax dëgg Yàlla ku baax la, ku neex a boot la. Di wax it ci turu kàddu maire bi nga xamante ni moo fi ne, moom it di Mamadou Demba Diouf, di sama rakk. Moom it yaakaar naa ne lii bu ko déggee ànd na ci, ndaxte moom taalibe dong ko ñor, sëñ Tuubaa rek ko ñor, commune Dalla Ngabou rek ko ñor, Ngaabu rek ko ñor. Waaw, kon nag lii moom dafa rafet, rafet na, lu ñu rafetlu la. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, egg la ñu ko egg la ko ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant nag sëriñ Cheikh Saliou mii nga xamante ni nag moo ñu boole ak yéen. Sëñ Cheikh moom amuñu payam. Wax dëgg Yàlla sëñ Cheikh la may wax rek modèle la, royukaal la. Moom séntu leen liggéey jaamu Yàlla rek la xam. Waaw, te liggéey jaamu Yàlla bi nga xam ci àll bi lañ xamee moom la koy def. Waaw, lii muy liggéey leer mën a tut tànk yeeg alxuraan ak tax moo di ko liggéey. Kon nag nañ ñaanal Yàlla, nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jégg lu baax guddee gi. Booba léegi ñu nekkoon ci ay yitte rek yu ci mel ni ndaje yi mel nii ci la nekkoon suba ba léegi doon ko def, moo waral xam naa ni guddee gi, waaye lépp ñu ngi jégg lu baax tey tuub bu baax a baax. Kàddu yi ñuy yëkkati wax ci mbooloo daa jafe lool. Waaw, ginnaaw loolu rek mooy li day soññe rek ci liggéey Sëñ Tuubaa. Liggéey Sëñ Tuubaa nag jàpp naa ne moom képp koo xam dala caa woo rek dalaa bëgg dimbali. Waaw, ndax liggéey Sëriñ Tuubaa bi moom jag na ba noppi. Waaw, jàpp naa ne yoon wi moom ñun bokk nañ ci ñu mujj a judd te gis nañ yoon wi fi mu toll. Kon nag jàpp naa ne lépp luñ ci def rek suñu bopp rek lañ ko defal. Waaw, ñi fi jaaroon jaaraan fi def nañ fi loo xam ñun ñi duñ ko def. Kon nag jàpp naa ne liggéey Sëriñ Tuubaa bi moom bërgë ci mbartal la, buuxu mu dem buuxut mu dem. Ndax Xelcom jàpp naa ne ñi ko sos fi mu toll nii mën nga ni kenn gisatu leen kenn ci saxeer, muy Sëriñ Saliou mi nga xam ne mooy ndey mbi gi sosoon ko. Te nit ñëpp jàppoon nañ ni Bu nu xëyee benn bis gisuñu ko, Xelcom moom dara du dox, te teewut ba léegi mi ngi dox. Loolu mooy tànk yi leen waxoon ni Serigne Touba amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Loolu daa feeñaat ci liggéeyub Xelcom gii. Ah, wax dëgg Yàlla ñu nekk ay ndaw. Serigne Saliou nag ku ko xam xam kook ay ndaw. Yërmandeem Serigne Saliou fi mu feeñ dëgg mooy ci ndaw ñi, bëgg gim leen bëggoon ak fonk gim leen fonkoon. Waaw, kon nag jàpp naa ni liggéeyub Serigne Saliou moom boo ci duggee rek lépp da nga ko war a teg ci yërmande. Yërmande rek moo waral lii. Ban xëyee ba léegi ñu jor sunu oto fépp foo xam ne jàpp nañ ne liggéeyub Serigne Saliou Cheikh Saliou Mbacké bi ñor na la, ñu dem ba àgg waxtaan ak yow, xool ci ni nga ko mënee ñu ànd ko ak yow. Waaw, kon jàpp naa ne loolu ci yërmande la bokk. Tey
Yàlla nag defal na leen tawfeex, tawfeex gi leen suñu borom defal muy waa Ngaabu gi ngeen xam ne seen xam waay jaaree na ko suñu Seex naa muy Sëñ Saliou. Sëñ Saliou daan na wax naan rek Ngaabu de ku mu amul moom ci yaakaar du la fa yóbbu. Kon yaakaar naa ni yaakaar googu noonu Yàlla bu mu tas, te it du tas mukk, ndaxte wax dëgg fa Yàlla ñun ñii di wax ak kenn ku ne yaa ngi ak suñu métier. Saa soo xëyee bu Xelcom dëgmalee sa yitte yëpp da nga koy jël tegee ko ni dox ci yitte sëriñ bi, ndaxte loolu rek lañ nga am, ndaxte maam àdduna ñaar rek a fa am, ñaar kase, lu mu metti metti ñaar képp a fa am, lu baax moo fi am ak lu bon kase. Waaye ku Yàlla suñu borom dimbali ba ngay dox ci lu baax, saa soo xëyee war ngaa sant Yàlla. Ndaxte damaa jëlale rek, mais jataay bi képp ku ñëw toog fekke ñëw fekke jataay bi rek, jàpp ni jamono nekk jamono nga ak Serigne Saliou, fekk nga jataay bi Serigne Saliou, ndax ñu ci keppaaram lañu yoroo, te yaakaar naa ñun ñooy ñu xam ñoo mujj ci loxoom. Kon yaakaar naa ni ñun ñooy caati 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 Serigne Saliou. Kon yaakaar naa ni kon liggéey bi boo leen ñëwee ni pour dañ ko bëgg a ànd ak yéen, la ma waxoon Serigne Pape mi laa koy waxaat, dama ne ko wax dëgg fa Yàlla day man day Xelcom de lenn rek laa ci lenn liggéey bi Serigne Touba mooy ne am na ko woote waaye amul xaare. Kenn ku ne xam nga maanaam xam nga sa bopp. Xelcom moom liggéey bi Serigne Touba moom am na woote waaye amul xaare. Nee naa ko Serigne Pape day wax dëgg fa Yàlla incha allahu rabbi lépp lu ma waxante ak yow incha allah rabbi fas yéene naa ko doxal jëm te tey loolu day am bu ñu fi Yàlla bàyyee jàmm ak salaam, ndaxte ku mën ku ne Yàlla la kàttanal. Ñaan Yàlla suñu borom guddal suñuy fan, may ñu ak wér, may ñu fekk ak tal, may ñu doole poos.
Ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jégaluwaat bu baax a baax, di wax ni rek ñun ay ndaw lañ yoo xam ne nii dañoo jóg ngir liggéeyal sëriñ bi, jaaree ko ci sëriñ Saalihu Mbàkke muy sunu buntu ci Seexul Xaddim. Ñu fas yéene ànd ak suñ mbooloo mii, jëwriñ jii di sëriñ Seex Mbay mu jiital ma, moom mi nga xam ne moom mooy président ACES bi, jël suñ moor toftal si ak suñ baara ak ñoom suñ fàllu, ñun ñëpp ku fi taxaw ba wax rek nga ne kii mooy président bi, ba waral na fii kenn mënta xam kuy président bi, ak mbaaxu Serigne Cheikh Mbaye moo ko waral. Waaw, ñun nag ni ko Sëñ Moodu waxee léegi si biir waxam, yàgg na noo dem Xelcom, te kenn ku ne demee na fa nu ne, dundee nañ fa nu ne. Waaw, li ñu wax nag cin bu naree neex bu baxee xeeñ, waaye sant nañ bu baax, yëg nañ tamit Serigne Saliou ni muy duggee ci suñuy xol ak ni mu ñuy dimbalee, ñoo ngi koy yëg bu baax a baax, ndax chaque jour saa yuñ jugee Xelcom rek ak yokkute lay doonaat si ñun bu baax. Waaw, kon li mu waxoon ne sama daara yi ak sama dongo yi laa am, ku leen jàppale ma jàppale la, yéen wane ngeen ko bu baax, ndax ñun sëriñ bi rek la ñuy xeeñtu, dañ koy defal bis bu ne. Garab gi fii lañ koy wàcceele kaamil le 28 décembre fii nii. Waaw, fii lañ koy defalee wàcce kaamil. Ñun nag dañoo nekk ay ndaw di xeeñtu sëriñ bi, bëgg ku ñu si dimbali. Waaw, comme que yéenay suñu buntu nag, yéen lañu sëriñ bi booleel, ñun ñoo ngi nii, ñun ay ndaw lan rek. Waaw, noo leen ko bëggee rek ñu ànd ko ak yéen, foo leen dégg liggéeyab sëriñ bi boo leen ñëwee ñu ànd ko ak yéen incha allahu rabbi.
Di jiital nuyoo bi suñu sang bu tedd bi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu ànd ak wér lool. Yéen ñi jógee Ngaabu ñëw seet si ñoot, maa ngi leen di nuyu, di leen masawu coono ndax yoon wi sori na, lëndëm na torop. Di nuyu sama mbokki dëkkandoo yi, di leen xamal nag ne wax ji nag lu ci jub Yàlla la, waaye nag lu ci juum na ngeen ma ko jéggal. Xëy na Bëgg lu baax rek ak jàppale suñu xale yii moo ma tax a jóg man, waaye du leneen. Ndax xale yi bërki démb dama déglu rajo ñu joxe date bi ñu war a dem Poroxaan fee Xelkoom, ma jóg ñëw di seet Seex Mbàkke mi, ñëw fekkuma ko fi. Ba mu ñëwee yaayam ne ko dama faa ñëwoon, mu ànd ak ñaar ci ay jëwrinam ñuy sama doom yu baax yi ñu ñëw seet si ma. Bañ ñëwee toog déglu ma, ma xamal leen ne leen joxe nañu Xelkoom kat, nu ngeen di def? Ñu ne ma waaw waaw joxe nañu ko de, waaye dañoo toog it di ma dégluwaat. Ma leen man de damaa bëggoon comme ñun bu Xelkoom jotee da ngeen di jóg yéen, ñun ñu dem Xelkoom di liggéey, ma bëggoon ñu seet ni ñu doxalee. Suñu wutee ab oto bu ñu mënee yóbbu, wax ñu lim ñuy yóbboo, wàcce ñu, ñu liggéey, mu jox ñu numéro téléphone am. Su liggéey bi paree ñu woo ko mu delloo si ñu. Suñuy dem wut suñuy jëfandukaay ba mu mat, ñu yóbbaale ko dem liggéeyi. Ndax ñoom ñi kat ay xale lañu, waaye xale yu jara ñaanal lañu. Ndax ñoom lii ñuy def nii menn mag sos loowu leen ko. Seen association bi dañ koo sos. Su àjjuma tey jii li muy dimanche la, waaye bu doon àjjuma di ngeen gis fii mbooloo. Koñ bii ñu dëkk dinañ toog 2 semaine duñ ko bale, waaye li wër suñu diggante bii foofi teg sab tànk doo fi forbant, te ñoom ñii ñoo koy liggéey depuis ba ñu diglee mbalem Tuuba ak tey nag laa wax. Ma xool leen sama seen jikko, ma xam ne mën naa ànd ak sama jos li ñu doon doon ay gone. Ma bëgg leen lool nag te Yàlla rek tax. Loolu taxoon ma woo leen di leen soññ ci Xelkoom. Ci lañ ma xamale ne yéen ñii da ngeen fii ñëw. Dama ne woon damay jóg ma jàll ay xottu saako waxaale ko mag ñi, waaye xëy na lii la nii la ko Yàlla dogale. Waaw, ab ànd nag nu man di def, surtout ma ay gone ñu am wéeruwaay. Waaw, bañ waxee loolu man leen nañ leen xaar ba ñu ñëw ñu déglu leen lu ñu wax, ñu fekk si leen te ndax ku bëgg a jóg liggéeyal Sëñ Tuubaa boo gisee ku lay jiite di la wanu yoon danga cay daal di sawar. Ma lay xamal ne leen xale yii ñoom liggéeyal sëñ bi rek moo leen ñor. Dama cee xam dara ndax dama leen di testé, di leen gis ni ñuy doxe. Moo tax man ma nangoo ànd ak ñoom di topp seen ginnaaw. Ànd na ma ak ñoom Xelkoom, ànd teeg ñoom Xelkoom. Ñoom demuñu Xelkoom ngir lenn, ndax man su ma demee Xelkoom maa ak ñoom ñooy nekk ba Xelkoom jeex, ñu lem seeni baas, ñu jëlaat lu ñu indi, ñu ñibbisi fii ci sañ.
Wax dëgg Yàlla am nañu mbégte lool duy sangoog fa lañ jóge léegi ndeysaan, ñu dalal ñu dal gu yaatu. Jëwriñ yi li may wax seede la ci, dañu àggee dal gu yaatu wax dëgg Yàlla am lépp nag ci mbégtem sëriñ bi la rek. Kon daal mu mel ne liggéey baa ngi noonu, danañ ko àndandoo, du yem ci Xelkom kese, ndax liggéey Sëriñ Saaliw bii yaatu na, te ñun ñii wax dëgg Yàlla doxuñ ci lenn lu liggéeyal Sëriñ Saaliw. Buñ jekki woon xëy bàyyi daara ja dem ñibbi suñuy kër bàyyi daara ja, defuñ li ñu war, dañu faa nekk na woon ak suñuy morom, ñu dem bàyyi leen fa, te daara ja ku ne am na lu xam na lu muy yittewoo. Loolu moo tax nag ñu am yéene ànd ak yéen liggéey bi. Ni ngeen ko bëggee noonu lay amee incha allah. Kon daal sant nañ mbooloo mi fi teew ñëpp, sant soxna Khoudia Seck ak sëñ bi sëñ Pape, sant la bu baax ci turu mbooloo mépp ak turu waa Ngaabu. Xam naa bu ngeen buñ coordonné jëwriñ rek incha allah, ñoom it luñ nas danañ ko yegge mbooloo mi, yow it luñ nas ak yow rek nga mën ko yegge mbooloo mi, ndax mbooloo noonu lay doxee. Kon sant nañ bu baax, gërëm leen, di wax ne Ngabou Média ngeen àndaloon ci liggéey bi, ndax yaakaar naa Ngaabu moom bëgg nañoo fexe am suñu matériel bopp lépp, du manqué dara. Dem nañ ba am suñu site internet bopp, war nañoo dem nag ba am suñu alali bopp lépp, te noonu la koy defee ndax ndimbalu Serigne Saliou la, te dañoo war a def émission léegi direct incha allah. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen jaajëfal, di wax ne yéen it lu ngeen dugg ànd nañ ci yéen, su ngeen ko waxee jëwriñ rek bu soobee Yàlla dinañ ci ànd ak yéen bu baax a baax ci site beeg ci lépp incha allah. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ngir jëmmi sëñ Touba tey rafetlu liggéey bii ñu dëgmal, muy liggéeyu sëñ Saliou di sëñ Cheikh Saliou, mooy sëñ Saliou mooy sëñ Touba. Kon rafetlu nañ ko lool tey woom mboolem taalibe ku ci mën a dem rek Xelkom moom ku fa dem da ngay raxas say bàkkaar, ndax ku fa dem boo dikkee di nga wootee ku fa dem ku fa demut woon.
Kon nañ ko waajal bu baax a baax te fas ko yéene te fas liñ ci bëgg lépp ci barke Seex Saaliw. Te ñaan sëñ Seex Mbàkke mii tax ñuy liggéey, saa borom sàmm ko, musal ko ba fi mu bëgg a yóbbu liggéeyu Seex Saaliw mu yóbbu ko fa ci barke maamam Xaadimu Rasuul, ànd ko mboolem taalibe yëpp. Ñoo ngi sant bu baax a baax, jërëjëf.